Tey ñu fas yéene leen indil benn secret bu gàtt te bari njariñ lool. Ñu fas yéene leen indil benn secret bayra boo xam ne bu yéeme la, te lenn génnu ci turu Yàlla bi ñuy wax yaa Waduudu ak salaatu ala nabi gi ñuy wax sallallahu ala Muhammadin, muy lu gàtt te bari njariñ lool. Yaa Waduudu dañ lay wax istixraaju turu Yàlla bi ñuy wax Waduudu, nuñ ko génnee ci sallallahu ala Muhammadin pour mu gën a leer ci sa bopp. Lu am solo la, yow mi nga xam ne da nga bëgg nit ñi sopp la, fexeel ba def lii, gudd te am na njariñ lool. Boo jëlee turu Yàlla bi ñuy wax yaa Waduudu muy 20, nga darbu ko 92 fois Muhammad, dala jox 1840. Boo jëlee sallallahu ala Muhammadin, boo ko xadatee mi ngi lay jox 368. Boo ko darboo cinq fois mi ngi lay jox 1840, muy lu yéeme lool. Bu la Yàlla taw feexale nga am jot ba bind lu saafara yaa Waduudu 1840, bind sallallahu ala Muhammadin 92 fois rek, nga wut ndoxu sam-sam nga boole ko ci ak parfum bu neex bu mën a nekk kaafin kaaf moo gën, nga def ko ci, fexe di ko laal heure boo xëyee nga werdu tur Yàlla bii ñuy wax Waduudu 1840, sallallahu ala Muhammadin 1840. Mbokk yi, lii de guddut, lu gàtt la waaye lu bari njariñ la. Iseen ko, incha Allah doo ko def weer mukk te gisoo ak soppiku ci say mbir ci kàttanu Yàlla. Di la wax ne njariñul secret bii de, maanaam weexal bi mooy nga abonné ci chaîne bi te partagé ko te julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te nga yaatal ko ndax njariñ la. Njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. Jërë ngeen jëf.